Léegi nag waaw
Te mën na am sax dafa dagg ab carton di ko uppee këram.
Ak di ko ëppoo.
Da koy may départ sax.
Waaw, da koy may départ.
Ventilo bi la ñuy may départ.
Léegi nag sa départ wax na ko jigéen ñëpp bàyyi xel. Mooy kii fekki na am xel. Waaye ki muy fekk si na yaatal.
Na yaatal.
Njaga, xam nga lu tax loolu garaaw mantu?
Waaw.
Ñaari baat yooyu rek mën naa màggali. Mooy kii dem na am xel, mooy buy dem da yóbbaale ay xaritam. Te ay xaritam bu ñuy ànd ak moom du ñu yóbbaale ndimbal.
Déedéet.
Waaye ñun mantu jigéen a ngi fekk koo xamante ni yow mi nga xam ni yaa ñëw fekk doo am xelu raxas. Fu la neex ngay sànni bool.
Waaw.
Am na ñoo xam ne njaga seen baadoo la.
Boo ndékkee ci kaas bi di xaar ñu teggi ko.
Waaw.
Am na ñoo xam ne seen baadoo la njaga toll na ci barke alxuraan, buñ lekkee ba pare buñ gisulul raxasoo rideau yi, cat rideau bi lay fompoo.
Waaw.
Nii seen loxoy mantu bu xaar rideau bi nànk.
Waaw.
Xam nga yéen foo koo ko fekk nag.
Wala ci wala ci drap bi neen la la.
Ak boo am yoo xam ne dara bi lañu
Jigéen boo ko fekk. Jigéen boo fekk mu def lool, boo demee këram du lem ay yéreem.
Loolu lay def, loolu lay def sax.
moom da ngay xool buntu néegam. Faw ñu xam ni màggal gi mantu bu jigéen di jóg tegalee ñetti valise màggal taxu koo jóg.
Déedéet.
Cheikhul Khadim dafa ni wax di xawaay jël la zina, yow yàlla yàlla na nga fajal aajooy ña nga xam ne daa mu dañoo sax dafa am sart de fii
Waa baax na.
Dafa am sàrt kay.
xidmati ci dima liggéeyal.
Wallaay dëgg la.
Ñu ni yonent bi bu doon màggal gi tey ci nattable ñun ñoo ca gën, ñun ñoo ci ëpp tuyaaba.
Ndeysaan.
Yonent bi ni sayyidul xawmi, ki gën ci nit ñi xaadi moom di ku ne ci kilim ñu lay jox ngay lekk de. Ñu ne yonent bi ku gën ci nit ñi, mu ne ki ne ci naaj bu tàng bi di togg nit ñiy lekk, kii bale, kii attaaya, kookoo gën yool. Dégg nga Cheikhul Khadim dafa teg charte.
Cey.
Santale leen ma yàlla. Seytaane dafa ni woon yàlla dinaa fexe ba sa jaam ñu doon ay ingrat. Sëñ Bamba ni ginaar ba ci gileem. Nga xool ni yoor yoor la ni nan ko santale yàlla. Xam nga wa duxaa, dégg nga wa duxaa wa léegi duxaa mooy yoor yoor. Kon kenn ku ne heure boobu jëlal maqaama bi nga taxawee yow nga ni Cheikhul Khadim bi mu toll fii ñu ngi pare pour tas dëkkam. Yoor yoor gi ma toll fii bi fi Cheikhul Khadim di toll ma ngay wan ginnaaw njabootam.
Wallahi.
Yoor yoor gii ma toll di dimanche fii ma toll nii ci yoor yoor gi ki tax may dang-dangi Cheikhul Khadim am indépendance su nit ku ñuul kat heure bii mu ngi wan ginnaaw dëkk bu mu miin lool, war a ànd ak ñu mu xamul miinu leen, wan doomam ay ginnaaw, wan soxna yi ginnaaw, daara yi ñu nar koo tas.
Ndeysaan. Réewam njabootam.
Heure bii la woon kooku fayam mooy yëg-yëg bi ma war a am ci moom. Bu ma mënta jàng xasida may jigéen dinaa xool kuy jàng xasida, ndax Serigne Bamba nee na karaama ji nekkul ci julli géej gi, karaama gi nekkul ci jàkkaarloo gaynde. Cheikhul Khadim nee na karaamat yi sama karaama xattu yaddi mooy li ma bind ci sama loxo mu yëmmati ci njol Màkka. Njaga ku bëgg a jàppale Cheikhul Khadim ah noo war a def bëccëgu màggal gi donte amoo xaalis jëlal tàngal mantu mantu dem ba ca jumaa ji xool kuy jàng xasida nga jël tàngal mantu berndeel ko ci jëmmi Cheikhul Khadim. Yàlla xam na ni balaa ren di déwén di nga yokk, mais ren di déwén yàlla dalay natt, da ngay defaru ba jekk. Góor dafa neex a trompé, nga daje góor màggal Tuuba ah nga sinap ngeen yónnante ay numéro, yéen ñaar yëgoo leen ni màggal gi màggalu cant yàlla la, nga dellu naan ay màggalu ren gi la fay soos, la fay macaroni, ay la fay zi daja fa ak benn waay boo xam ne King Kong la dëkk ngeen sëy yéen ñaar. Cheikhul Khadim amul part ci yow, te naa la xamal dara de, loo fu mën a am ci tuyaaba ni mu toll boo defee bàkkaar lu ko raw ngay am ci bàkkaar.
Waaw. Waaw waaw.
Bisu tuyaaba man bisu tuyaaba nu sa tuyaaba mënti toll, bis boo ci defee bàkkaar nu ko raw nga ci amee bàkkaar. May ñaan am ñoo xam damay profité ci ñoom balaa ñuy dellu ci jigéen ñi, mooy sàcc yi. Yéen lay ñaan, yéen sàcc yi, ruus leen Cheikhul Khadim. Yéen sàcc yi, ruus leen maam Cheikh Ibrahima Fall.
Oustaz, xanaa lan la mën a musa jëlal foofu?
Non man màggal li ma gis nga application yi tax sonnatuma ci xaalis, waaye njaga yóbbu xaalis oh ñu sàcc sàcc yi.
Sama xel sama xel sama xel dem na dem na sàcc ba doon sàcc ca jumaa ja.
Ñeme rek.
Fekk gaa yi di tëdd di nelaw mu leen di palpe.
Xoolal xoolal,
Maam Sidi ngi tëdd seen sàcc bi di palpe moom mu bëgg a jàpp sàcc bi ci loxo. Mu ni xaaral mu nelaw nelaw balaa sàcc bee yegsi pour mu jàpp ko. Avant sàcc bi di nelaw bi yegsi nelaw këf ko moom.
moo am na ñu mel noonu.
Ñu jël mu yëb ñu palpe ko moom yóbbu ko.
Ñu palpe ko sàcc.
Waa joxoon mën a nelaw mën nelaw bañ ni ko fooy dal sama dal, ma ne ko yow kañ ngay feeñ yow diggante bi ngay dal. Mais mantu njaga na jigéen ñi am yërmande.
Mantu Mohamed dëkk war ma la.
Ay ci téléphone bi Njaga 88 628 89 90 ñu bës 2 628 28 28 ñu bës 2 waaye itam 33 841 20 69.
Ñu jël ko.
Mame Sidi ak Bakary ñu jël téléphone bi ngir mën a waxtaan ak gaay Fall.
Dëkk war ma la. Bu du woon màggal gi tamit dëkk war ma la.
Touba.
Bu du woon màggal gi am na lu fa sëriñ bi bëgg, am na lu mu fa bañ. Waaye màggal gee raw.
Wallaay ndeysaan.
Sàggante sàggante mooy dem bañ lay wodde waxaat di tasanteeg yow di la wax war may dëkk bi. Cheikh Modou Lo Ngaabu. Yàlla na yàlla wéral ko.
Waaw waaw. Amin amin
Yàlla na yàlla liggéey bi muy liggéey ci Touba.
amin. Ci jubal.
Yàlla na ko ci yàlla ci jubal, yàlla na ko ci yàlla taxawu.
Amin amin. Sëñ Modou Lo Ngaabu ndeysaan.
Dañuy gis bu màggal gi weesoo Sëñ Modou Lo Ngaabu ak ñi mu àndal def point de presse. Naan jàpp nañu nangam ci cigarette.
Dëgg la.
Jàpp nañu nangam ci alcool.
Ak ci téere, ba ci téere ñuy takk.
Jàpp nañu, waaw, jàpp nañu nangam ci ay
Xam dañ koy tere.
Ñëw.
ñu doon def affaire mystique foofu. Jàpp nañu nangam ci jigéen ñoo xam ni dañ leen a fekk ñu takk greffage baa ñu meesoo. Jàpp nañu, jàpp nañu, jàpp nañu, jàpp nañu, ndax waroon nañoo jàpp.
Wax dëgg Yàlla. Tat.
Sëriñ Bass Abdou Khadre, porte parole, moo ngi soññe bërki démb ci jigéen ñi nga xam ni dañuy sol yére góor tey ñëw Touba.
Dëgg la.
Dëgg la.
Xam nga loolu l'islam da ko aaye.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Mooy jigéen buy góor-góorlu ak góor buy jigéen jigéen jigéenlu.
Jigéen buy góor-góorlu. Jigéen lu dëgg la.
Te bu ñu toppee modd yi, modd yi dañuy alak. Bu ñu toppee modd yi, jërëjëf, bu ñu toppee modd yi, modd yi dañuy dem ba dugal ñu ci loo xam ni bëgguñu ko woon.
Te bu yàggee day ëppi loxo sax. Bu yàggee day ëppi loxo.
Gis nga jigéen ñi ci seen yére, xoolal mantu li mu sol rafet na, te pourtant bàyyi faale na. Waaye bu ñu demee ba nga xam ne léegi yére góor ñi la jigéen ñi di sol pour dem ba ci biir jumaa ja, doonatul worma.
Te toog te
Sol sa caaya. Diggante caaya beeg kawas gi am distance. Nga xeesal say tànk ba mu xees pecc.
Te waxoon naa la fi ni la Mohamed,
waaw.
Taxaw ci diggu jumaa ja.
Ah
Du wor ma.
waxoon naa la fi ni la
ah ah ah.
Du wor ma.
caay-caay yi nga xam ne dañuy noonoog islam bëri nañu ci événement islam yi, ci la ñuy profito génne ay yoo xam ni
Ci la ñuy jaar. Profito génne fay yi.
Dëgg la.
buñ demee ba nga xam ne bisub cant la, ñu xool kenn du xàmmee kuy góor ak kuy jigéen, ndax jigéen ñëpp sol nañu yére góor, mooy ñoom seen mission mat na.
Waaw. Dëgg la.
Alhamdulilah bi ko Sëriñ Bass fàttali ko ba jigéen ñi mën a def yeneen modd yoo xam ne day jigéene.
Dëgg la.
Gis nga Mouhamed, Mouhamed, gis nga Touba, ñu tasanteeg yow naan la muurul, ñu tasante yow naan la defal nangam, jaaduwul.
Ndeysaan. Dëgg. Déedéet.
Lii may wax sëñ Bass Abdou Khadir, lii may wax sëñ Bass Abdou Khadre bu ko déggee dina ci ànd.
Bu la màggal yóbboo.
Dafa am benn année boo xam ni dafa am ba sëñ Bass ku mu doon recevoir benn ministre, mu wax ba nit ñi tàcco ci biir salle bi. Sëñ Bass am fulla yi ak fayda goo xam ni balaa délégation ba di génn mu xamal leen ni leen kër gii di kër Sëriñ Touba du kër gu ñuy tàccu.
Dëgg la.
Ginnaaw nag kër gi nga xam ne mooy kër Sëriñ Touba du kër gu ñuy tàccu, kër ga dafa laaj worma.
Dëgg la.
Kër ga dañ fay dalal ay gan. Gan yi dañuy jógee fu ne ak seeni jikko. Sa jikko bàyyi ko fa nga dëkk te wormaal kër gi bi ñu tuddee kër Serigne Touba.
Dëgg la. Dëgg la.
Dëgg la.
Da ngay ñëw ñu jox la studio muy néeg akub salle ak salle de bain.
Ba tegal ci congélateur.
Ba pare loo soxla ci berne ñu jox la ko.
Waaw.
Frigo ba fa nekk dañ koy duy.
Ndeysaan.
Xam nga la yow la moo la war ni màggal nga ñëw ubbi sa téele Alxuraan wala yor sa kurus wala yor say xasaay santale Cheikh Ahmadou Bamba Yàlla.
Ndeysaan.
Waaye leneen loo fa def lu dul ñàkk wor ma, boo defee ni kenn yëgu ko, bëri na ñu ko yëg.
Maa ngi.
Maa ngi def.